Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi din. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki daara ji, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara. Del si nañ seen dars bi nga xam ne moom mooy Riyaadu Saalihin min kalaami Sayyidil mursalin. Ñu ñëw ci darsu ñaareel bi, ñu ngi woon ci baabul ixlaasi wa ixdaari niyati fi jamii al amaali wal aqwaali al baarizati wal xafiya. Imaamu Nawawi rahimahullah ubbee woon ko ñetti aaya. Ba mu ko ubbee ñetti aaya nag, daal ci teg xadis bi nga xam ne mooy xadis Omar ibn Xataab radiyallahu taala anhu, te mooy xadis bi nga xam ne dafay wax ci lu jëm ci wàllu yéene. Mu ne wa an amiril muminin, jële nañ ci njiital jullit ñi, Abi Xafsin, ab kañuy dàkkantale Abi Xafs, Omar ibn al-Xataab Ibnu Nufaylin Ibnu Abdul Uzza Ibnu Riyah Ibnu Abdillah Ibnu Qurt Ibnu Raza Ibnu Adi Ibnu Kaab Ibnu Luay Ibnu Ghalib al Qurashi al Adawi radiyallahu anhu. Mu ne jële nañ ci njiital jullit ñi Omar bun Xataab radiyallahu taala anhu, mooy ki nga xam ne moom lañ njëkk a woowe amirul muminin. Xam nga bi nga xamante ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam jóge na fi, Abu Bakr Siddiq radiyallahu taala anhu mooy ki ko wuutu. Ginnaaw bi nga xamee ne wuutu na ko itam, moom bi mu ko wuutoo xalifatu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lañ ko daan woowee. Waaye nag Omar bun Xataab moo ñëw daal di wax ne nañ koy woowe amirul muminin. Kon ci moom la tàmbalee. Kon Omar bun Xataab radiyallahu taala anhu, ci moom lañ jële bi hadis. Dafa bokkoon ci ay dàkkamtalal nag, ay dàkkantalam mooy Abi Xafs. Xafs nag dañoo wax ne tur la ci turi gaynde. Gaynde dafa am ay tur yu bari, Xafs nag daf ci bokk, donte am na ñu wax leneen, waaye daal lii lañ gën a sukkandikoo, te mooy Abi Xafs, maanaam dàkkantal la, maanaam aw tur la woo xam ne daal dafa bokk ci turu gaynde, waaw, turi gaynde yi. Mu ne Omar ibnul Xataab, Omar doomi Xataab di Ibnu Nufayli Ibnu Abdul Usa Ibnu Riyah Ibnu Abdillah Ibnu Qurt Ibnu Raza Ibnu Adi Ibnu Kaab Ibnu Luay Ibnu Ghalib al Qurashi al Alawi radiyallahu anhu. Kon dafa tudd ay maamam yi nga xamante ni ñoo ko meññ, te ñoom ñëpp bokk ci giiru Quraysin. Kon yonent bi alayhi salaatu salaam ak Omar bun Xataab radiyallahu taala anhu ñoo bokki maam, ñoo bokki maam. Omar bun Xataab moom radiyallahu taala anhu nekkoon koo xam ne itam ku am cër la ci lislaam, bokk ci fukk yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam daf leen a wax ne leen àjjana ngeen jëm te génn guñ àdduna ba mu leen koy wax. Waaw, loolu nekk lu kawe, nekk itam koo xam ne xëy na xaw naa yeex dugg ci lislaam ginnaaw bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam woote na, waaye ba mu ca duggee itam pësséefam tax na mu am daraja yu kawe ba nga xamante ni li ahlu sunna wal jamaa gëm mooy gannaaw bu yonent bi alayhi salaatu salaam jàllee, xeet yi Abu Bakar Siddiq radiyallahu taala anhu moom moo ci gën, waaye bu Abu Bakar jàllee Omar bun Xataab radiyallahu taala anhu moom moo ci tege. Te loolu dara may ko ko lu may ak dëggu ak gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñàkk li nga xamante ne moom moo di ay caaxaan. Omar bun Xataab radiyallahu taala anhu bokk na ci ay ngëneelam mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci moom ne Omar bu seytaane sooboo am mbedd, Omar soobu mbedd mooma, nee na seytaane dafay teggi, da koy daw. Waaw, mooy ki nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam daf koo seereel ne seytaane da koy daw, moom Omar bun Xataab radiyallahu taala anhu. Omar bun Xataab bokk na ci li nga xamante ni moom mooy ay ngëneelam, mooy ku amoon firaasa la. Waaw, firaasa te mooy gis dara rek am ci ab gis-gis boo xam ne buñ ko seetee, buñ ko jeexee ba ci biir, dañuy xam ne noonu ma ko gisee woon noonu lay demee, noonu lay demee. Waaw, Ndax am na koo xamante ni dafa bàyyi ko woon Makkatul Mukarram, am ku mu waxtaanal, te boobu ñoom ñaar ñëpp ay yéefar lañ. Ñuy waxtaan, ñu waxtaan, bi ñu waxtaanee nag dañoo bëggoon génne àdduna yonent bi, faat ko. Waaw, mu ne ko nekk kenn ki wax morom ji ne ko léegi su fekkee ne dem naa, xam naa ne Muhammad bu ma ko reyee faaw ñu rey ma. Léegi nag bu fekkee ne mën nga maa gàddul samay bor, tey tamit gàddul ma sama njaboot, su boobaa dinaa dem, danaa faat yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye kooku ba nga xamee ne ñëw na ba Omar bun Xataab gis ko rek, da ko xool rek daan ne ko, daan ne kii day jàmm tax ko jóg. Waaw, kii am na leneen lu ko tax a jóg. Nga xam ne kon firaasa boobu la ko Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala defaloon. Omar bun Xataab aaya maanaam mbir daan na gaar yonent bi alayhi salaatu salaam am cib gis-gis, leen saxaaba yi am cib gis-gis, waaye Omar bun Xataab yor beneen gis-gis bu bokkut ak ba yonente ba yore. Loolu nag buñ ko waxee mooy li nga xam ne du wax yu, ndax yonente bi alayhi salaatu salaam moom wax yu gi nga xam ne Yàlla, li nga xam ne Yàlla da koy wax yu, loola moom Omar bun Xataab du ci teg baat, Abubakar du ci teg baat, Usmaan du ci teg baat, Ali du ci, benn saxaaba ñemewul yonente bi alayhi salaatu salaam ñu wax yu ko muy jël wax yu yi, maanaam wax yi mu ci am xalaat. Waaye nag yi nga xam ne yonente bi alayhi salaam daf ci daan diisoo ak ñoom pour ñu di ko ci xelal, loolee léeg-léegi mu am ci xalaat boo xam ne du bokk ak la yonent bi gis, du bokk ak la Abubakar Sadiq radiyallahu taala anhu gis. Waaye bu fekkee ne Alxuraan wàcc na, dañuy gis ne dafa ànd ak ki nga xam ne mooy Omar bun Xattaab radiyallahu taala anhu, comme ni ko kutubu tafasir yi saxale. Kon loolu yaakaar naa ngëneel lu rëy rëy la moom Omar bun Xattaab radiyallahu taala anhu, te dara waralu ko itam lu may ragal Yàlla gum ragaloon Yàlla, ba tax yonent bi alayhi salaam dem na ba naan dëgg daal ànd naag ki nga xam ne moom mooy Omar. Omar bun Xattaab radiyallahu taala anhu nekkoon koo xam ne ku dëdd woon adduna la, maanaam adduna nekk ci loxoom ba pare soxlawu ko. Waaw, ndax nit koo xam ne mbooleem jullit yi yaa leen jiite, waaye nit bu ñëwee fekk la nga tëdd sax day jàpp ne yow mii benn waaye wut rek nga mu tëdd. Noonu Omar bun Xattaab meloon, noonu itam la woyofee woon, daan nekkoon koo xam ne itam daawul liñ ko dénk da ko daan sàmm. Waaw, bokkut ak chef d'état yi nga xam ne la Yàlla xam doy na. Kon daal Omar bun Xattaab radiyallahu taala anhu ay ngëneelam yaatu na lool. Moom nag mooy ki nga xam ne moom ci moom lañ jële xadis bi. Xadis bi nag dañuy wax ne mboolem turuq yi nga xamante ni ci la jaar day tëwér yépp, boo ko seete day sooyee ci Omar bun Xattaab radiyallahu taala. Xadis bi moom loolu la ci Yàlla dogal. Waaw, mboolem turuq yi nga xamante ni jaar na ci, te turuq yooyu bu ñu ko seetee mu nekk turuq yoo xamante ni maanaam yu wér la, yooyu yépp dafay sooyee ci Omar bun Xattaab radiyallahu taala moom xadis bi. Moo tax mu ne waana amirul muminin Abi Xafsin, jële nañ ci njiital jullit ñi, moom mi nga xam ne moom lañ daan dàkkantale Abi Xafsin, Omar ibn al-Xattaab Ibnu Nufaylin Ibnu Abdul Uzza Ibnu Riyah Ibnu Abdullah Ibnu Qurs Ibnu Raza Ibnu Adi Ibnu Kaab Ibnu Luay Ibnu Ghalib al-Qurashi al-Adawi radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Lu Omar wax, qaala mu ne sami'tu, dégg naa rasulallahi, ndawal Yàlla la, sallallahu alayhi wa sallam, yaqul, muy wax ne innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Naka jëf ya ma ngay takku rek ca la nga xamante moom mooy yéene ya. Nit ku nekk la ngay jëf, yéene ja ko lal, loola rek nga ci am, la nga ci yéene loola rek nga ci am. Muy lu am solo loo xamante ni moom mooy peese jëfi baatin yi, parce que jëf ji nga xam ne nit ki daf koy jëf di ko topp Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, ñaari nattukaay la am: nattukaayu zahir bi, jëfi zahir, ak nattukaayu jëfi baatin. Léegi jëfi zahir ji mooy lan? Mooy li nga xam ne yaa ngi koy jëf, loola nekk lu dëppoog alquran ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye du am fenn fu ko alquran wala sunna di jame. Suñ ko nattee foofu mu baax, ñu ne kon am na benn ci ñaar yi nga xam ne moom la ñuy nattee jëf joo xam ne sunu borom reconnaître na ne ak jaamu Yàlla.
Ginnaaw bi nga xamee ne am na cëslaay ci alxuraan ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mënees na ko cee delloo. Lu ñuy seetaat mooy jëfi baatin ji, maanaam la nga xam ne moo lal nga di def, ngay def loola. Suñ gisee ne Yàlla yi kese sunu borom tabaaraka wa taala moo tax dara dox ko, su boobaa ñu ne kon jëf ji kon Yàlla nangu na ko. Kon jëf su fekkee ne boole na dëppoog alxuraan ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye ka koy jëf itam mu jëf ko te Yàlla yi kese tax, su boobaa dañuy wax ne ah, jëf ji kat moom ahlan wa sahlan, sunu borom tabaaraka wa taala nangu na ko, wala boog mu nga ne mënees naa rafet njort ci ne sunu borom tabaaraka wa taala nangu na jëf ji. Kon mu ne innamal a'maalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawaa. Waaw, jëf yi daal moom ma nga takku rek ci la nga xamante ni moom mooy yéene. Nit ku nekk la nga xamante ni moom lay jëf wala mu di ko wax, yéene ja ko lal loola rek lam ca yéene lool rek la cay am. Yonent bi alayhi salaam daal di wax ne fa man kaana hijratuhu ilallaahi wa rasulihi fa hijratuhu ilallaahi wa rasulihi, wa man kaanat hijratuhu li dunya yusibuha aw imraatin yankixuha fa hijratuhu ila ma hajara ilay. Yonent bi alayhi salaam daal di wax ne koo xam ne dangaa gàddaay, waaw, koo xam ne dafa gàddaay jëm ci Yàlla akub yonentam, nee na nga xam ne man li ko tax a gàddaay mooy wuyu ndigalal Yàlla ak fekk yonent bi alayhi salaatu salaam, ndax loolu mooy la nga xam ne moom lañ digle woon ca jamono booba. Nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam dafa dem Madinatul Munawwara ànd ak lenn ci saxaaba yi, waaye nag ñu farataal gàddaay, mais képp koo xam ne da ngaa gëm Yàlla, boo nekkee Makka da ngaa war a bàyyi ko Makka ñëw fekk si yonent bi alayhi salaatu salaam, farata la woon. Waaw, muy loo xam ne ku ko defoon ca jamono jooju da ngay daal di am tiyaaba, ndax topp nga ndigalal Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala. Waaye képp koo xam ne defoo ko, dañ naan da nga am bàkkaar, dañ naan da nga am bàkkaar. Léegi nag am ñoo xamante ne dañuy gàddaay te Yàlla yi kese tax, waaye am na ñoo xam ne amaana dañuy gàddaay waaye am na leneen lu lool gàddaay ga. Loola tax sunu yonent bi alayhi salaam daal di wax ne koo ci xam ne gàddaay gam gàddaay la ko sabab mooy wuyu ji Yàlla akub yonentam, nga xam ne topp ndigalal Yàlla rek akub yonentam alayhi salaatu wasalaam rek moom moo ko tax a jóg, te mooy lu koy may ngërëmal Yàlla. Nee na su boobaa day sariya dana walide googu gàddaay, jàppe ko loo xamante ne dana ci am tiyaaba moom moomu ñu ko def, te mooy Yàlla dana ko nangul, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam dana ko nangul. Waaw, maanaam daal li mu def kon sariya walide na ko. Ki nga xam ne dafa gàddaay te wuyu ji Yàlla akub yonentam kese tax koo gàddaay, kooka day sariya walide na li nga xam ne moom mooy gàddaay gi nga xam ne moom la def. Waaye nag wa man kaanat hijratuhu li dunyaa yusibuha aw imraatin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajar ilay. Koo xam ne nag gàddaay gam gàddaay la ko lal mooy adduna joo xam ne moom lay dabu ji. Xam nga yonent bi alayhi salaatu salaam bi nga xam ne ñëw na Makka Madinatul Munawwara ba def ab diir, dafa mbokkale muhaajiruun yi ak lansaar yi. Da ngay gis muhaajir boo xamante ne, xam nga muhaajiruun ñu ci bari dañoo nangu seen alal bi ñuy jóge Makka, dañoo nangu seen alal bi nga xamante ne ñu ngi jóge Makka. Ah, Yàlla dogal nag yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu leen mbokkalee, nga xam ne da ngay gis koo xamante ne ab lansaar ansaar yi la, waaye ñu mbokkale ko ab muhaajir boo xam ne du yor dara, waaye da koy may, day bokk ak moom dara. Am na ñu daan àgg bay yeewi seen soxna di ko jox seen mbokk mi nga xam ne ab muhaajir la te yoru dara. Am ci ñoo xam ne dañ daan bokk ak seen alal carrément di ko xaaj ci digg bi jox ko muhaajir bi, la ansaar bi daal di jël xaaj. Maanaam nga seen alal ñoom ansaar yi seen alal dañ ko daan bokk ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy muhaajirun yi. Léegi loola nag xam nga nit bu ko déggee mën naa ne kon ah man teemaa dem, ndax bu ma demee amaana ñu mbokkale ma koo xamante ni ah am na alal, su ko def ma am ci alal, wala boog leneen, ndax daal maanaam daal gàddaay gi nga xam ne nit ki mën na gàddaay na ko te la ko tax a gàddaay du dara lu may alal ju muy dabu ci, wala boog ndaw soo xam ne jàpp na ne bu gàddaayul du mën a jot ci moom tax mu gàddaay. Loolu mooy aw imraatin yankihuha, ndaw soo xam ne bu gàddaay dana ko mën a takk, waaye bu gàddaayul du ko mën a takk tax mu gàddaay. Nee na kooku day fa hijratuhu ila ma hajar ilay, la nga xam ne moom mooy la ko tax a gàddaay loola rek lay am. Waaw, loolu dañ ciy dégg ne kon nit ki bu fekkee ne mi ngi def jaamu Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala, war naa fexe ba mu sell, lépp lu muy def mu def ko te Yàlla kese tax, ndax Fexe ba sonn ci ak jaamu Yàlla te am leneen lu ko lal lu ko yàq ci biir, loolu metti na, ndax loolu bokk na ci liy indi ak waro, te mooy da nga yaakaar ne am nga tiyaaba fa Yàlla, fekk amoo fa tiyaaba, safaanub tiyaaba nga fa am. Waaye nag ñu wax ne am na ci yoo xam ne comme lu mel ne aj Màkka. Aj Màkka xam nga ne Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala daf koo santaane, waaye mën ngaa dem aji, Yàlla nee na amu leen bakkaar, bu leen neexee bu ngeen waxi sa xalaltum fasdaadu, maanaam daal boo fekkee ne toll nga foo xam ne daal am nga sañ-sañu rëbb, su boobaa mën ngaa rëbb, mën nga bu la neexee mën ngaa rëbb. Naka noonu itam jënd ak jaay ak fekkee ne sag jot may na la ko da nga def li nga war a def ba pare, su boobaa mën nga koo def. Waaw, loolu dara newu ci, waaye daal li gën mooy ngay yéene jëf, yéene li nga xamante ni moom moo di li nga xamante ni moom moo di la dox sa diggante ak sa borom, te mooy topp ko. Léegi nag buñ nee képp koo xam ne da ngaa gàddaay ngir àdduna, wala képp koo xam ne da ngaa gàddaay ngir àdduna wala ngir jigéen, la la tax a gàddaay loolu rek ngay am. Loolu tekkiwul ne képp ku gàddaay ngir jigéen wala boog nga gàddaay ngir wut alal da ngay am bàkkaar, déedéet, parce que yooyu dafa dagan, dafa dagan. Waaye liñ bëgg a wax mooy li Yàlla dul nangu mooy Yàlla santaane ak jaamu Yàlla ne gàddaay leen, li ma leen sant mooy ngeen gàddaay, gàddaay googu nga def ko. Xam nga nit ñi la ñuy gis mooy yow mii da ngaa def li Yàlla sant, te fekk yow loolu taxul a gàddaay. La la tax a gàddaay mooy ndaw sa ngay dabu. Su boobaa kooku la Yàlla wax ne ndaw sa muy dabu moom loola moom dana ko ci am, waaye du am yoolu gàddaay. Kon loolu lu mat a leeral la, waaye tekkul ne dañ naan léegi képp kuy gàddaay bàyyi ko sam réew dem ci meneen réew rek dangaa mooy Yàlla wala déedéet. Bu fekkee lu dagan la moom maa fii muskila. Waaw, lu may nag am na ci xeeti jëf yoo xam ne lu mel ne jihaad. Xam nga jihaad moom yonent bi dafa wax lu leer. Yonent bi alayhi salaam dafa wax ne képp koo xam da ngaa génn ji jihaad te la la tax a génn ji di jihaad mooy da ngay kaweel baatub Yàlla, moom moo la tax a génn. Su boobaa dañuy jàpp ne mi ku sellal nga sa digg ak sa borom ci jëf jooju ngay def. Waaye nag soo génnee ngir bataran wariyaa annas ak ngistal, nga xam ne rëy rëyloog ngistal ak di wanew kese moom moo la tax a génn, su boobaa dañ naan yow mii da ngaa def bakkaar, parce que da ngaa fekk loo xam ne Yàlla kese moo war a tax ñu di ko def ba pare nga def ko ngir di ko ngistal. Su boobaa da nga ci am bakkaar, te ngistal lu doy doy waar la, ndax yonent bi alayhi salaam nee na ar-riyaa'u sirkul asgar, ar-riyaa'u sirkul asgar. Nee na yonent bi alayhi salaam nee na bokkaale, maanaam li nga xam ne moom mooy ngistal, bokkaale la goo xam ne gu ndaw la. Dante nag bokkul ci bokkaale yi nga xam ne des di wax ne boroom dafay béel sawar, ndax bokkaale gu ndaw la, ci bokkaale yu mag yi la bokk, waaye lu mat a wattandiku la itam nag, lu mat a wattandiku la. Dafa am koo xam ne nag ci jamono yonent bi alayhi salaam dañoo wax ne dafa ñëwoon gàddaay si topp nuru ku topp ndigal yonent bi alayhi salaam ci zahir, fekk la ko tax a gàddaay ca dëgg-dëgg du ne moom mii topp Yàlla ak yonente moom moo tax, waaye dafa am ndaw su nekkoon Madinatu Munawwara ñu koy wax Ummu Qays. Kooku Ummu Qays kooku la doon dabu ji, ndax xam ne ne bu gàddaay du ko mën a takk, tax mu gàddaay ko gàddaay. Su ko defee kooka lam def booy xool ci zahir topp na ndigal Yàlla ak yonentem, waaye booy xool ci baat da ngay xam ne jëf ji baaxut, jëf ji baaxut, parce que la ko lal bokkut ak la sunu borom tabaaraka wa taala bëgg ñu jublu ko ci jëf jooju. Loolu nag la ahlu tasawuf di lijjanti, moo waral manhaj bii di manhaju tasawuf, te ñu bari di ko xeex, ñi nga xamante ne ay juhalaaw lañ, Yàlla leen Yàlla gin te ginnuñu. Moo di ne day yoon woo xam ne dafay xeex loolu, mooy nit ki di sellal lépp loo xam ne mi ngi koy def, mu sellal diggam ak borom, buy sàkku xam-xam ak buy jaamu Yàlla ak buy woote ci yoonu Yàlla ak lépp lu mu mën di def da koy def te Yàlla yi kese tax, Yàlla yi kese tax, ndax loolu mooy tax say jëf du sànku. Waaw. Waaye nag nit ki war naa wattandiku bokk ci ñi nga xam ne dañuy def ay mbir jort na ñi ngi ca yoonoo fekk wàcc nañ yoonoo bu yàgg, wala boog la ñuy def jort nañ ne lu baax la fekk la ñuy def dara baaxu ci, wal iyaasu billaah, Yàlla ci Yàlla musal.
Kon kooku dafa demoon bañ koy tooñee sax naan ko muhaajir Ummi Qays, yow mi nga xam ne yaa gàddaay te kala tax a gàddaay mooy Ummu Qays, bëgg a jot ci moom moo tax nga gàddaay. Kon fa man kaana hijratu ila llahi wa rasulihi fa hijratu ila llahi wa rasulihi, wa man kaana hijratuhu li dunya yusibuha aw imraatin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Kon nit ku ci nekk la la tax a def la ngay def, yéen a ja ko lal rek, loolu lañ lay fay. Léegi nag nit ki mën naa doon koo xam ne jëf na jëf joo xam ne jëfi topp Yàlla la, waaye mu am xaaj bu mu ci ngistal, am xaaj boo xam ne daf cee sellal. Mel ne nodd nañ, masalan nodd nañ ci jàkka ji, nga jug di dem ca jàkka ja. Kon ba ngay dem, amaana laay wax, dangaa sellal sa diggante ak sa borom, maanaam wuyu ji Yàlla rek, ndax naka jekk da nga daan dem ca jàkka ja dafa julli. Kon boo julli jee, kon dangaa julli ji te Yàlla kese tax. Waaye nag nga dem, amaana ngay imam bi wala nga toog yow kese di julli di jàng ca kaw. Léegi nag nit ñi nga xam ne ñoo teew tax nga neexal jàng mi, sellal julli gi sellalin woo xam ne boo masaana wéet yow kese doo ko def. Su boobaa borom xam-xam yi dañuy wax ne jóg gi nga jóg dox say tànk ñëw ci jàkk ji day, loolu dafa sellu, moo tax loolu suñu borom tabaaraka wa taala daf la koy fay. Waaye nag sellal ga nga sellal julli ga ak sellal ga nga sellal njàng ma di ko tartiil te nit ña tax, su boobaa loola sunu borom tabaaraka wa taala du la ca fay dara, parce que da nga caa ngistal. Kon Yàlla daal ko maandu la, mooy lépp loo xam ne nit ki jëf na ko te jëf ko te Yàlla yi kese tax, su boobaa la ko Yàlla di ameelu pay. Waaye bu dul loolu Yàlla du ko mën a ameelu pay, bal li am sax bu dee ngistal def ci am li nga xam ne moom moo di bàkkaar. Kon mu ne xadis bi kon muttafaqun ala sihhatihi, dañoo dëppoo ci ne xadis bu wér la, ndax rawaahu imaam al muhaddisin Abu Abdillahi Muhammad Ibnu Ismail Ibnu Ibrahim Ibnu Mughira Ibnu Bardisba al Juxfi al Buxaari. Kooku mooy Buxaari. Ñaari ilimaan yi nga xamante ne ñoo xam xadis lañ, te mooy Abu Abdullah Muhammad Ibnu Ismail al Buxaari, dafa dëkkoon ci benn dëkk boo xam ne dañ ko tuddee Buxaara, moo tax ñu naan ko Buxaari. Mu ne moom nettali na ko ci saxiixam ba, muy Abu Abdullah mi muy Abu Abdullah Muhammad Ibnu Ismail. Ki nga xam ne moom mooy Abul Xuseyn Muslim ibnul Xajjaaj itam, moom itam dafa taalif ab saxiix, moom itam rofal na ko. Moo tax mu ne Muslim ibnul Xajjaaj Ibnu Muslim al Qusayri an-Naysaburi, moom ma nga dëkkoon ci benn dëkk bu ñuy wax Naysabur, moo tax ñu naan ko an-Naysaburi. Fii saxiixayhima allazayni huma asaxul kutubil musannafati, seen ñaari saxiix yooyu nga xamante ni maanaam borom xam-xam yi dañoo dëppoo, dañoo wax ne borom xam-xam yi ahli sunna wal jamaa, waaw, dañoo dëppoo ne daal maanaam bu alxuraan jàllee ñaari téere yooyu moo ci gën, moo ci gën a wér, ndax alxuraan moom waxi Yàlla la, waaye bu alxuraan jàllee ñaari téere yooyu moo ci gën. Buñ leen nattali itam dañuy wax ne Sahih Buxaari moo gën a wér, Sahih Muslim daat ci topp, wallahu taala alam. Su ko defee kon ñoom ñaar ñëpp daal dinañuy nettali xadis bii nga xamante ni mooy xadis Omar bin Xataab radiallahu taala anhu. Kon Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp, te defal ñu lépp loo xamante ni ñu ngi koy jëf rek ñu sellal, ndax loolu mooy waral suñuy jëf du sànku. Ñu nekk ci mbir di ci jëf, jàpp na ñu ngi ci am tiyaaba, fekk subhaanam tiyaaba lañ ci am. Yàlla ñu ci Yàlla musal. In uridu illa al islaaha ma stataxtu wa ma tawfiqi illa billah, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.